Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le lundi 15 janvier 2024 pour ñëw ak yéen seen actualité géopolitique mondiale. Indi leen benn xibaar bi nga xam ne bokk na ci ndawu Sénégal yi nga xam ne seen xel dafa jëm ci immigration. Kii nga xam ne moom la ñuy wax Donald Trump, nekk favori bii nga xam ne nee nañ élection présidentielle dara am. Daanaka buñ ko organisé woon tey, frankulaay na ba noppi, ndaxte la mu rawee ay moromam ci sondage yi, fas mënu koo daw. Kooku nag tey la ñuy ubbi lii nga xam ne moo ñuy wax seen primaire ci fi ñuy wax Ohio. Léegi nag moom la mu xamle lii la, nee na ay ñoñam moom bu faloo njiitu doon njiitum réew Amérique encore, la muy njëkk a def mooy dafay organiser rapatriement clandestin bu musul am ci àdduna bi. Mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne ay clandestin lañ di yeewu ci réewum Amérique, da leen di génne ci biti. Xam ngeen ne réewum sénégalais bokk na ci li nga xam ne mooy ndawi immigration. Wax nañ ne am nay sénégalais yi nga xam ne Nicaragua la ñuy jaare. Yéen nag suivre leen actualité bu baax baax, ngeen xool balaa ngeen di génn seen kër di jël yoonu suuf di dem fenn, de leen jël ay xibaar di xool àdduna bi nu muy doxee, parce que contexte bi changé na. Wax naa leen ko, nee naa leen lii nga xam ne ñoom la ñuy wax ay nationalistes, ay extrémistes, ay partis d'extrême droite, ay populistes, ñoom ñoo téye àdduna bi seen loxo. Ndaxte léegi ay réew yu bëri, ay njiit yi nga xam ne leen di wax ay nationalistes wala ay parti d'extrême droite ñoo ko téye seen loxo. Ay Hongrie, ay Slovaquie, ay réew yu bëree bëri bëri. Gis ngeen ne France, Marine Le Pen am na benn paire doole bi nga xam ne daanaka moom ak parti Emmanuel Macron ñoom ñoo timboo ci fii ñuy wax Assemblée nationale. Donc te gis ngeen ne loi France changé na ay loi d'immigration, gën a corsé lu ñuy wax ay regroupement familial, yokk inscription ñi nga xam ne dañoo bëgg jàngi réewum France. Yooyu yëpp ay ndëgg sërëx la yu ñu tegal africains yi. Donc képp ki nga xam ne am nga sàkkuteef ci at yi ñëw ne da ngay immigré gi réew Amérique, boo ko mënul def de façon légale, teg ko ci suuf, ndaxte bu fekkee ne Donald Trump falu na, boo fa demetee mooy kayit dalay dax. Gis ngeen ne ba mu njëkkee falu réewum njiitum réewum Amérique, la mu njëkk a def mooy signé benn décret buy tere lu mat ay réew jullit ñu dootuñu duggati fii nga xam ne mooy Amérique. Gis ngeen ne décret boobu daw na lu yàgg, mu gàllankoor ay famille yu bëree bëri bëri te amu ci benn xarma yàlla. Donc bu ñuy wax le chef anti système au monde, Donald Trump la. Te bëri na say naataango. Wax naa leen ne Jair Bolsonaro bi ñàkk nguur gi, gaayinam la. Kii nga xam ne moom moo nekk Argentine, xaritam la. Donc populiste yi ak ñi nga xam ne ñooy lay ay parti anti système, ñoom daanaka wax naa leen ne jamono bi seen nguur la. Mooy ñii nga xam ne ñooy la ñuy duppee anti système wala populiste, seen reñ moo nekk di daw nii. Lépp li nga xam ne parti traditionnel la, nax saay na, dee na. Léegi nag ñëw ci seen xarit Vladimir Poutine. Moom jamono yi ma wax ak yéen, kii nga xam ne mooy Sergei Lavrov, nekk ministre des affaires étrangères bu réewum Fédération de Russie, mu ngi dalal ministre de la défense bu réewum Corée du Nord. Te loolu sax pour waajal benn visite bi nga xam ne Vladimir Poutine dina ko amalaat, dem seeti xaritam bii nga xam ne mooy Kim Jong Un. Te bi yoon làqtuñu, mooy maanaam ay missile, ay ngànnaay la ñuy waxtaane. Mooy xam ngeen ne jamono yi Fédération de Russie mu ngi jot ay ngànnaay yu bëre jëm jógee ci Corée du Nord bii nga xam ne ak Iran bii nga xam ne moo koy yët ay drone Shahed, ak moom mu ngi commencé defar ay drone am. Loolu tax na bu nooyi waat bu baax a baax a baax ci théâtre d'opération yi, maanaam taxaat na ba mu acculé lii nga xam ne mooy armée ukrainienne. Ndaxte armée ukrainienne, ginnaaw bu ñëpp nangoo ne ñoom seen contre offensive lajj na, jamono bi lii nga xam ne moom la ñuy jàmmarloo léegi nii, ginnaaw bi occidentaux yi di rassurer, parce que France, Angleterre, seen ministre des affaires étrangères dem nañ seeti kii nga xam ne mooy Volodymyr Zelensky, wax ko ne ko ñun duñu mës a tegg suñu loxo. Nee naa leen Rishi Sunak bii nga xam ne mooy premier ministre Grande-Bretagne teg na 2,5 milliards de livres sterling, mu nekk ndimbal bi nga xam ne moom la Grande-Bretagne di dimbale armée bu Ukraine si atum 2024 ba 2025. France itam nee na ndimbal bii nga xam ne mu ngi ko yët lii nga xam ne mooy armée ukrainienne du ko teggi loxo. Waaye teewul jafe-jafe yi bëri. Bokk na si nag jafe-jafe yi ñii nga xam ne ñoom lañ mujjee recruter.
Am na si ñi nga xam ne ay mag lañ, ay 50 ans lañ am, 60 ans. Yenn épreuve yi mënuñu ko def, épreuve physique yi mënuñu ko def, yenn entraînement yi entraîné ko. Rax si nag beneen phénomène bi nga xam ne moo leen di sonal mooy maanaam alcool, parce que xam nga ne dëkk yi nga xam ne dafa sedd, ni soldat russe di jëfandikoo alcool, mooy maanaam ñoomin vodka ak ñoomin seen, parce que sedd bi ci tranchées yi ak neige bi foog ngay dopewu. Te loolu nag bokk na si loolu encore ay gàllankoor yi nga xam ne day yokk ay perte. Moo tax ba armée bu Ukraine jël décision ne dafay wàññi âge maanaam mobilisation générale. Xam ngeen ne mobilisation bi ñu njëkkoon def 27 ans la ñu waxoon, ñu ne dañ koy wàccee ba 25 ans, waaye débat yi jotul am sax sa parlement ba, ndaxte coow li tàng na benn tàng bi nga xam ne léegi nag ñoom nee nañ bu ñu jamono yi seen situation baaxul dara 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 ci terrain bi, parce que ñii nga xam ne moom la ñu am ci ay soldats nekku ñooy soldats yu xarañ, mooy maanaam nekku ñooy soldats de métier, xamuñu métier bi. Des fois ngànnaay lu ñu xam nu ñu koy jëfandikoo, te perte yi day bëri. Te loolu ñoom lu ñu gën a soxla mooy ginnaaw gis nañ ne guerre bi def na lu mat 10 at, ndaxte ñoom balaa ñoo Vladimir Poutine di amal opération spéciale am, guerre di Donbass lañ commencé, mooy bu ñu nangoo Crimée, ñoo song Lugansk ak Donetsk. Def na 10 at ñoom ñu ngi xeex, te boobu ba léegi am na ay soldats yu bëri yi nga xam ne dañoo sonn, parce que 10 ans ngay jàmmalu benn adversaire, mu ñëw nag nekk benn guerre bi nga xam ne guerre totale la, muy durer 2 ans, mu nekk guerre bu intense, nga xam ne perte yi bëri na lool, jéggi na dayoo lool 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 lool. Loolu la armée ukrainienne di daj, te ñoom nee nañ bu ñu xoolaatul seen mode de recrutement, wut ay soldats yu qualité, ay ndaw yu xarañ, soo moytul Russie dina jël ndam li seen kaw. Loolu nag lañ nekk di waxtaanee jamono yi may wax ak yéen. Donc gis ngeen ne actualité géopolitique mondiale bi mu ngi noonu, mooy maanaam Vladimir Poutine dina demaat ñoŋal lii nga xam ne mooy gànnaay yi nga xam ne Corée du Nord mu ngi ko koy baaxee ak yu muy liggéey ak yi ko Iran di yët. Mu wax leen ne tey la solidarité gën a am, tey la solidarité gën a taxaw ci régime autocratique, parce que du ñu seetaanante. Chine sax day indi ndimbal, waaye ndimbal bi moom bëggul mu fës, parce que moom xam ngeen ne moom mu ngi waajal bosam, ndaxte nee na Corée du Nord du ko seetaan muy am indépendance, rawatina nag kii nga xam ne moo fa mujjee falu, nga xam ne moom dina def kéem kàttanam pour aar lii nga xam ne mooy Corée du Nord, donc li bu Taïwan. Donc contexte baa ngi noonu. Ndéem sax Amérique mu ngi jéem a rassurer di wax ne waaw, moom reconnaître indépendance su Taïwan, waaye yónnee na benn délégation bi nga xam ne c'est non officiel pour dem waxtaan ak njiitu réew mu bees bi, te délégation boobu noonu réewum Amérique la sokke ko. Lii laan bëggoon indi sa actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di la ñaanal début semaine jàmm ak salaam.